Mbokki As-Samadiyya TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen émission Fekk Daara ngeen ciy baaxoo di ànd ak Sidi Makhtar Sy. Tey nag ñu amoon mbégte ak bànneex daal di ñëw fii ci Touba Thiawène, fekk si fi Sëñ Abibou Diop imam, waxtaan ak moom ci daara ji ak lu ci aju.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Middiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki no bokki taalibe yi, bokki jullit, ñoo ngi leen di nuyu. Seen mbokk Habibou Diop moom Serigne Saliou, doomi Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana, maa leen di nuyu fii ci daara Serigne Saliou ji.
Bëggoon a xam kan mooy Sëñ Abibou Diop, ana fan la juddoo, fan la gënee jamono ak ñeneen Waay juróom bu ko defee tamit.
Njaareem. Bi ma matee dal, jox na ma Serigne Saliou ci jamono yow matee dal, waaye Serigne Saliou bàyyi woon ma fa, ma nekkoon fa di jàng. Jàng ma xaw a yeex, ba jàng ma xaw a yeex nag, mu jël sil ma boppam. Ay 1964 la ma jël si.
Ni kon njàngale mi, ndax da nga ci am ndigal wala déet? Mel ni ñëwoon nga ci, kon nga leeralal ñu njàngale bi nga demee ba jàng xam-xam ba noppi di war a def jàngale, ndax njàngale mi da nga ci amoon ndigal ak yu mu demee woon.
Waaw, ndigal sëriñ bi laa jàngoon. Dama jàngee ba noppi, dañu ma li nga jàng doy na, ñëwal dem jàngale ji nag.